Aïcha Fall. Waaw, sama teewaay ci Keppaaru Maam moom, damay ne Keppaaru Maam man ci laa bokk, ndax depuis au commencement ba tey ñi ngi ci, te Soppe sama góor la, sama xarit la. Sama diggante ak Soppe moo ñëw, moo tax ma ñëw, ak sama diggante ak artiste bi tamit. Waaw, dañoo ñëw rek pour bëggee ka foore, dalal nit ñi, ñu nekk si jàmm. Xam nga lii rek dafa neex, retrouvaille la. Xam nga lii dafa neex, sa stress dina deñ, ñi nga gëj a gis ñëpp nga gis leen, parce que ñun moom ñëpp lañ amal jàmm, artiste ñun ñëpp benn lañ. Wax dëgg Yàlla, moo tax ñu gën a sawar nag ñëw. Waaw, ñu góorgóorlu rek te moytu, parce que foo dem rek am na ñoo xam ne li ma naan ñiy gàmm ak ñiy ras dem duñu benn, mais nañu góorgóorlu, ñu am patience surtout, te xam ne affaire bi moom du dara. Toog am patience, xaar rek mu ñëw. Ci leen naka atelier yi ñu fiy def ak échange yi, xam nga yooyu dafa baax daal, parce que dalay gën a dimbali nga xam lu bari.
Waaw, sama firnde ak sama teewaay ci Keppaaru Maam, ñun dañ cee bokk, ndax ci première édition bi lañ doon ñëw ba tey jii. Te balaa loolu ñun ak Soppe dafa nekk suñu góor boo xam ne dañoo jàppante, mu nekk suñu góor, maanaam daal bu la bëggee tënkal, ñun dañoo bokk Keppaaru Maam. Waaw, carnaval bi moom gis nga ñun ñëpp dañuy dem ci carnaval bi, c'est parce que dafa bokk ci affaire yi, ndax mbir moom boo ci bokkee da nga koy def. Buñ ci demee dinañu won waa réew mi ne artistes yi ñoo xewle, Keppaaru Maam moo xewle, won waa dëkk bi ne artistes yi ñoo nekk ni, won waa dëkk bi ne am na leneen lu fi xew loo xam ne du leneen lu dul artistes yi ñoo fi xewle, ci jàmm ak salaam, pour ñëpp ñëw xool li fi artistes yi def. Bu ko defee lu baax xam naa nag moo fi ëpp, bu fi amee ku nekk jëriñu ci, bu ab bon bu fi amee ñun ñëpp ñu jël sànni ko fële. Waaw, surtout loolu moom boo ko waxee lu war a mën a am la, ndax mag ñi fi nekk ñëwuñu rek pour toog fi di fi yendu di lekk di naan di dem, dañuy jàngale. Te li may wax rek, xale bu bëggee xam dara day teg ci keppaaru mag, ndax mag dina wax lu mu xamul wala mu def lu mu xamul pour mu laajte ko. Xale yi fi ñëw, li may wax, bu leen aar indee fii, taataan indi leen fii, ku ci ñibbi déggoo ma da ngay yokku, da ngay am yokkute. Keppaaru Maam ku mu yokkul du la wàññi. Ku ñëw nag pour leneen, boo ñëwee nag moom loo am yow la, mais ku ñëw pour aar nga nekk artiste du ko dund nekk ci, boo ñëwee Keppaaru Maam du yokkute rek ngay am, mais doo am leneen.
Depuis bañ koy amal ba tey, bon, xam naa ne tey li ma gis ni maanaam gën na am avancement, maanaam mën nañ ne liir la woon bu doon door a juddu, léegi fi mu toll ni mi ngi toll ci jàng dox. Waaw, chaque jour moom xam nga sur scène moom chaque jour jàngaat la, parce que à chaque fois boo gisee création bu bees rek dina am tuuti lu mu yokk ci sa liggéey, loo mënul woon wala loo xamul woon di nga ko ci gën a xam. Moo tax chaque jour ñuy préféré di jàkkaarloo scène bi, ndax ñuy am jàngat di ko mën a pratiquer encore. Ci keroog maa ngi ci doon xalaat sax, maa ngi naan bu fekkonte ne festival bi buñ ko defee fii 2 ans Rufisque, année bi ci topp mën nañ ko décentraliser, defee ko Dakar ou bi defee ko Saint-Louis wala Thiès wala Kaolack, dina gën a am évolution, waaw.
Waaw, kontaan kontaan, ndax koo gëj a gis rek boo ñëwee ko fi fekk, te comme ñun suñu jot jot bariwul ci li mel ni rek li ñu mën a gisante. Waaw, moo tax ma ciy kontaan bu baax a baax. Waaw, dafa nekk festival boo xamante ni dafa bari lu mu ëmb, ndax lépp loo bëgg ci aar soo ñëwee fekk ko fi, ndax caravane baa ngi nii takk gis nañ ni def caravane ba pare, spectacle yi, formation yi yëpp a ngi ci biir. Kon dañ ne loo xalaat rek ci loo xamante ne dañoo demee aar karam rek ñu ngi ci biir festival bi. Waaw, solo xam nga caravane bi soo ko déggee ñu solo cosaan, dellu cosaan, te xam ku ñëw Tëngéej xam ne dëkk cosaan la. Loolu moo tax ñu di bëgg delloo tey dellu cosaan, ñëpp solo cosaan, ñu def yëfi cosaan, noonu la demee. Lu kon xam nga kon caravane am na fi solo, fii la waree. Waaw, moo tax ñu bëgg a def caravane bi daal pour waaw, mën nañ koo xaar, mën na bañ a kii, mais heure ma fëggee rek man pare naa. Waaw, ndax Arco Pikine laa bokk, ñun pare nañ bu yàgg, suñu tur rek la ñuy déglu, waaw.
Puis Soppe di sunu papa, di sunu xarit, di sunu maître, di sunu lépp. Waaw, bi mooy sama première fois ma teewee ko, naam bi mooy septième édition, mais man maa ngi door a teewee Keppaaru Maam. Bari na, bari na, parce que boo nekkee artiste nekk ci métier bi, surtout nga ne comédien nga, di lépp lépp loo xamante ne mi ngi ci milieu bi te nga gis ni que mën nañ la ko dolli rek, fépp foo ko gis, pour man da nga ko war a wëri ji. Mooy li may conseillé d'habitude sama moroomu artistes yi, di leen wax dem leen di defi ci formation, ah, dem leen ci compagnie, moo xam ci arco yi et tout, parce que lu am importance la. Rek ñu jege mag ñi, parce que mag ñi donte ñoo fi nekkoon démb te xam nañ lu bari yoo xam ne ñun xamuñu ko, du dëgg. Boo xoolee ñooy suñuy njiit, ku ci mel ni ay ñoom tonton Leyti, Soppe Mbañoon, et cetera. Léegi bu ñu jege gars yi rek, ah, tey gën a concentré wu seen liggéey te xam ne art dafa fi. Dama ñëw nag juste pour assister, yaa ma gën a xam daal, pour seetaan ay spectacle. Jaajëf.
Waaw, sant Yàlla rek ci organisation bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy def jëmale ko ci festival Keppaaru Maam, di ci sant ki nga xamante ne moom moo ko jiite, di directeur Ibrahima Mbaye Soppe, parce que festival bi moom sant rek la ñuy def, ndax saa su nekk rek dañuy def innovation, saa su nekk rek at mu jot nit ñi dañuy gis ni festival bi proposé na lu bees. Waaw, festival bi ñun dañoo bokk ci ñi nga xamante ne tey jii directeur bi mu koy def daf ñu ci woo, mais avant mu ñu ci woo dafa nekk koo xamante ni suñu conseil la, suñu tonton la, suñu grand la, suñu lépp la.
Kon du ci diggante artiste ak artiste kese, mais dafa nekk loo xam ni mën nañ ne diggante jarbaat ak nijaayam la, diggante papa ak doom la, diggante mag la ak rak. Festival bi nag ñëw fekkuñu ci, kon ci relation boobu lañ nekk di doxale li nga xamante ne mooy festival. Tabarkàlla, moom ay jéegoom lay def, te boo xoolee innovation yi duñ ci xaar sax ay ñettaat ak ñeentaat. Dafa dem ba dañ ci sant Yàlla sax ba festival bi dafa dem ba ñeneen ñi sax bu ñuy festival dañuy roy ci festival bi, ci ni muy doxale, ci ni muy organiser, sañ-sañ yi mu am pour def li nga xam ne jox dayo théâtre, respecté ñi nga xam ñoo ñëw di seetaan, respecté ñi nga xamante ni ñooy ñëw di def spectacle yi. Festival bi ci loolu rek lay dox ak génne innovation yoo xamante ni indi leen spectacle de qualité, parce que nit ñi bu ñu déplacé wu seen kër ñëw di seetaan, war nañ xool ay spectacle yoo xam dafay nekk spectacle de qualité. Moo tax dañuy dem sax di def ay audit bu dem ci turu bi, xool, sélectionné ñi ñu yaakaar ne tey jii ñoom ñooy spectacle qualité yi, ñu indi leen fii pour nit ñi mën a kontaan. Waaw, ren nag dañu def innovation sax laa lay wax. Dañ def innovation boo xamante ne bu am solo, mooy que ren à part spectacle dañu organiser benn dîner de gala boo xamante ni, parce que dañu seetlu woon ni comédiens yi ñoom dîner de gala yi, gars yi ministres yi wala nangam, gars yi ñoo daan costume ba rafet, ñun ñu dem di leen bégal. Mais ren ñu ni dañu bëgg a sargal artistes yi, ñu ne nañu ne artistes yi sañse, def cravate, ñii def seen robe, ñii sañse ba mu rafet, ñu defar table yi ba mu nice, artiste comédiens yi toog ci, ñu leen di bégal, ñuy kontaan. Innovation, parce que ñun liñ ñor rek moom mooy lu jëmale théâtre kanam. Métier, pour nga exercer ko, il faut nga am xam-xam bi. Xam-xam bi nag, pour nga am ko, il faut nga jàng ko. Pour nga jàng ko itam nag, il faut nga dem ci ñi nga xam ne dañoo am xam-xam bi, ñu jàngal la ko. Jeunes yi, li ma leen di ñaan mooy que nañu dem jàngi, ëllëg a tax, parce que boo ëllëgee dafa am ñeneen ñoo xam ñun niñ toppee grand yi, dafa am ñeneen ñoo xam dañuy ñëw war ñu topp, am lu ñu jëlee ci ñun, te bu ñu jàngulee rek duñ dem. Te dama ni lépp loo doonul taalibeem doo doon sëriñam, te ñun dañ leen war tarbi, mooy grand yëpp. Théâtre, pour nga jariñu ci, il faut nga tarbi, il faut nga nangoo sonn, il faut nga am taxawaay boo xam da nga koy am. Moom itam mu nekk koo xam ne dafa rampe ba toll fi mu toll, kon war na ñun bu ñu bëggee am fu nu toll tey jii ñu tarbiyu ko ci tarbiyu théâtre. Tarbiyu théâtre mooy bu théâtre xewlee, mu jaral la nga def ci sa doole, mu jaral la nga def sa ñaq, mu jaral la nga def ci sa xam-xam, parce que loolu moom moo ñu war. Moom nag moom li ma la wax rek, diggante nijaay ak jarbaat, diggante mag ak rak, diggante conseil ak lépp, wax dëgg Yàlla. Waa xanaa di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat, dëgëral ko. Ñun yéene bi ñu am ci moom, Yàlla dimbali ñu ñu mottali ko. Chaque jour dama koy wax loolu, Yàlla ñu Yàlla mutal cat. Yéene bi ñu am, Yàlla mottali ko. Yéene bi ñu am ci théâtre tam, ñu nit ñu mottali ko, incha Allah.